Nga jël kàddu nga kii li nga doon leeral, incha Allah.
Waaw, mu ngoog. Waaw, comme théâtre nañ ba noppi, léegi damay may ma wax. Xam nga ñoom suñu théâtre man damay noppi.
Ousmane, da ngay bàyyi ba Nabi dem. Ousmane, da ngay bàyyi ba Nabi dem, bu ko defee ñu juum am nañ def ak moom.
Ay waay.
Ah non, Nabi da ngay toog rek. Nabi moom soo demee ba wàcc ndax dañ ko saaga.
Mais kon
Nabi moom da ngay toog De woo fenn fenn.
sama waa ji.
Léegi comme théâtre dañ ba noppi, dañ ma may ma leeral. Xam nga wax dafa yomb te ñoom dañuy kër Loolu nag jaadul ci xam-xam.
Waaw, ay kër kër.
Donc man fi may tàmbalee mooy, gis nga ñàkk honnête gi nga bi may wax day feeñ chaque jour ci seeni wax. Ñaareel bi mooy, mbokk mi tudd na ko fi léegi, su fekkoon ne sax man, su fekkoon ne te li may wax dëgg la, mais su fekkoon ne damaa wax ab bayt boo xam ne ab njumte da cee ne, moom mu jàllar bi ko ne ma bayti bi nga wax de ab njumte da ciy am, mais Serigne Touba wax na lu nu doy loolee, rahimahullah, wax na wax ju nuroog loolee, bokk na ci aqidaam, daa gëm ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amul beneen yonent bu fii nekk ku dul moom. Loolu rek waroon naa jeexal wax ci benn point bi su njëkk. Ñaareel bi mooy, dama ne damaa amee benn PDF, ndax ku ne xam na ne sëñ bi lu mu bind ci téere du ma leen ko ne loolu du waxtaan bi, du ma ko fi, mais bari na am na ñu wax ne àgg na ba ci lu tolloog si mi a qasaid, xaw ma ko, wallahu alam, Yàlla rek a xam. Am na ñu wax ne toll na ci loolu. Kon su fekkee da ngaa bëgg a gëmloo nit ñi ne as téere wala benn téere, ñaari téere sëriñ war a sukkandiku ci waxi sëñ bi, loolu sa problème bi bopp la. PDF bi ba amee tudd naa ko fi léegi, dama ne la Masalik da cee nekk, Mataliul Bushra defe naa noonu la téere bi tudd, ak Jazbul Qulub, ak ñeenti téere yi ci biir ñu ngi ci, jàppatuma ko parce que yoruma ko fii, mais ñett yi jàpp naa ko si, ñu ngi ci biir PDF bi. Wax yu ci gën a am solo te dëppoog sunna, loolu laa ci soxla woon, te noonu lañ ma ko defaree, noonu laa ko jàngee, noonu laa koy liiree. Kon donc li ngay wax mënoo ma jaxase. Ñaareel bi mooy amul benn yoon bi ma sosal Sëriñ Tuubaa. Ñetteel bi mooy réew mi am na si kuréel goo xam ne wala barab boo xam ne dañoo gëm am nañ beneen yonantu bu dul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am nañ gëm nañ keneen yonantu ku dul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne Serigne Touba gëmul loolu. Léegi yéen su fekkee ne da ngeen maa bëgg a wax ne Serigne Touba daa gëm leneen, daa gëm beneen yonantu bu dul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen a war a indi dalil ci loolu. Waaye taxaw naa mel nga wax Serigne Touba comme si kon Serigne Touba daa amoon leneen lim gëm ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen yéenay tuumaal seen Serigne, te loolu war ngeen ci génn. Ñaareel bi mooy su fekkee question ba ma laajte Ousmane mii ma laaj ko am fi mu bokk, am nañ gëm ci yonantu Yàlla Muhammad, am nañ gëm ne beneen yonantu mu ngi fi ku dul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi jàppee ko ab yonantu. Sëñ Tuubaa mi mu ngeen gëm yéen te jàpp ko, te ñu jàpp ne borom xam-xam la te ci sunna la nekkoon te faatu ci, mu gëm ne amul beneen yonantu bu dul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaawam, am ñu ko gëm. Question boobu xanaa yi da ko waroon toog leeral ko kii. Man lii laa wax te lii wax ji lu leer la, ma baantuwaat wax ji.
Déedéet, jërëjëf.
Sëñ Tuubaa daa wax ne, bàyyi ma Ibra Fati suma taala, bul ma dog s'il te plaît, muñal rek.
Dégg nañ ko lay baamu.
Waaw, non, li may baamu mooy wax ji ma waxoon. Sëñ Tuubaa daa wax ne Muhammadun xaatimul anbi.
Waaw, baam Ndax li nga wax saxul ba pare di ko baamtu mën naa ñàkk.
Waaw, ay fen niñ koy baamu, même ñi nga waxal ñee waxuñ ne ñoom daa
Sëñ Tuubaa daa wax ne Muhammad nabi, s'il te plaît, doo ma message ma am.
Waaw, déedéet, baamu nag moom duñ la ko may nañ la nga wax ba pare nekk da ngay baamu nag may nit ñi Te yow sa micro bi.
Maanaam dafa am loo xam ne aussi xel nanguwu ko. Maanaam di wax loo xam ne saxul te koy baamtu aussi.
Léegi man suma Suma question bi lu jaadu mooy
Ñu lay déglu.
Dégg nañ la.
Suma question bi na ngeen ci tontu.
Maanaam li nga wax déglu nañ ko. Mais baamtu moom mën na cee Ñun ñamuñu temps boobu di déglu ngay dégg ngay baamtu loo xam ne
Maanaam léegi suma question bi na ngeen ci tontu. Question bi leer la.
Ba ba léegi bàyyi may ma tontu ko may ñeneen ñi.
Waaw.
Dèjà li nga wax ne daa am ñeneen ñu gëm ne beneen yonent bu doon yonent Yàlla Muhammad am na, loolu du dëgg. Ku ci tontu bu dee laayee ni nga bëgg a jubloo wax te ñeme woo leen, ñoom waxuñ ne daa am beneen yonent bu dul yonent Yàlla Muhammad, dañ ne yonent Yàlla Muhammad mooma mooy bàyyi laay mii. Est-ce que kon ñaari yonent yu bokkul la? Yow kay da ngaa waroon wax li ñu wax ba pare ci li ngay dégg, waxuma luñ bind de, aw nit li ñuy wax ginnaaw ci waxi mbedd ngay sukkandiku. Dèjà loolu ay kàccil ma munoo wax loo xam ne nii ñooñu waxuñ ko ba pare bëgg a sukkandiku ci luñ waxut, bëgg ñu indi la ci lay. Loolu mooy lan? Caaxaan yooyu mooy lan? Ñu ne la ka weexoon fee moo ñuulaat fii, kon kay kenn ki la. Dangaa leen a gis ñu indi beneen nubuwa gu bees wala ñu indi risaala bu bees. Loola lañ wax ci li ma dégg ñu wax, te loolu ci mbedd laa ko dégg, gisuma ko ci téere, gisuma ko ci lenn.
Kon loolu man sax du ma ci sukkandiku. Li may sukkandiku mooy li ma leen gis ñuy def. Seede na amul benn buur bu dul Yàlla, di wax laa ilaha illallah foo leen toll si kër si di jolli Muhammadu Rasulullah, di julli juróom, di natt asaka, di dem Màkka. Te loolu mooy ponk jullit. Yonent nee na ku ko def ab jullit nga. Umirtu an uqaatila naasa xatta yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salaata wa yutu zakata fa ida faalu zalika. Yonent buñ ko defee, te ñoom loolu la ñuy def, asamu minni dimaahum wa amwaalahum, mucc nañ ci man-man, wa xisaabum alallaahi taala. Li ci des Yàllaa koy àtte. Yow nga taxaw fi bëgg a àtte loolu, duñ la ci tontu. Leneen li wane nga ne yow doo wax katu lu am, ndax reculer nga, reculer nga, nee nga bu dee mataalix, mataalix mooy la, mataalix mooy pluriel mat la, mat la ismu makkaan lay doon wala ismu zaman, mooy bërëb bi jant bi fenke wala heure bi jant bi fenk wala heure, loolu daal lay tekk, bërëbu fenk. Comme talaxa shams, jant bi fenk na, mat la mooy bërëb bi wala heure bi, mooy complément lay doon, circonstanciel de temps. Ab téere nu muy tuddee noonu mataalixul basara, basar ba mu yàgg nga ne mataalixul basara. Sëñ bi kii dañ ko, man fi mu ne nii wax yëpp dama am envie saaga la. Man moom musuma saaga ci live, mais instant bi sama làmmiñ bi mag naa ma tey ngaa saaga waa ji, parce que mënoo ñëw indi fi ay neen ba pare bëgg cee tabax. Su ma nee la woon Useymin nee na Yàlla day telli telli daw di ñàlli, nga ne ma fan la nekk, billaahi dama koy ubbi téere bi ne la nee na dañoo war a saxalal Yàlla muy fiddi di taañaañal di daw di wëy, mënoo ci dara. Damay indi téere bi liir ko ci arab, fiir ko ci olof. Man dama rusa wax fii ci mbooloo mi may wax di rëkklewaat. Su ma ne la woon nee na Yàlla day découragé, dañ ko war a saxalal, nga ne ma fan la ko wax, dama koy indi Yàlla di découragé. Xam nga lii man seeni sëriñ su ma la waxee Muhammad Ibnu Abdul Wahab taalibeem yi bind téere nee nañ mas naa rey benn booy, joxe ndigal ñu rey benn booy, damay indi fi mu waxee rey leen booy bi, ñu rey booy bi. Xam nga man lii dafa leer, damay ubbi parce que as gor laa, damay ubbi téere bi ne ko tay comme ni ko Big Boss mais defee, teg ci sama baaraam bi wax ko ci arab, firi ko ci olof. Yow li nga wane mooy wane yow as gor nga, parce que gor daa war a moytu ci pénc ñu téej ko fi ne ko yaa waxoon lii te du dëgg, loolu musiba la. Li ci des nag maa ngi koy bàyyee ñoom benn Basir, benn Basir moom gëj naa yéeg ci live loolu, xam naa ne li nga wax rëy na loolu la tax ab célibataire yéeg ci kaw live bi. Maa ngi nuyu sama sëriñ maa Issa ak mbokk yëpp di daaneel foofu kàddu. Vraiment jëroo waxal parce que mënoo teg ay kàcc ba pare bëgg nit ñi di ci débat. Da ngay teg lu wér loo xam ne nii kenn mënu cee sikk sàkk, ñu doog cee débat. Salaamaaleykum.
Maa ngi jaar, dafa am lu ma bëgg wax tuuti rek, comme xam naa maa ngi jégalu, yàgg naa ci live bi nag, mais waa ji dafa ñëw changer débat bi feneen. Dèjà moom ci ay biir waxam ba muy tontu sax coraniste yi, ci ngeen di xamee ni kii niveau bi muy waxee sax amul, ndax bu ne coraniste yi ne leen Alxuraan sax andiwul foo xam ne atte njaalo, te yaakaar naa loolu xale buy door a jàng sax boo ko laajee mel la azani wa zaniyatu fajlidu kullu waxidatin minhuma mi'ata jalda. Loolu lu leer naa ñi la ba mon ami sax di la corriger naan la pourtant loolu Yàlla wax na ko, atte boobu leer na. Ki dem ba fàtte loolu ci Alxuraan, kooku bu demee ba andi benn bayit boo xam ne ne la lii kat Sëriñ Tuubaa moo ko wax, la rafetoon ñu ne la andi ko ba pare, da ngaa préciser ne da koo andi te moo ngi ko andee ci Masaalikul Jinaan. Kon loolu de li waroon mooy nga taf bayit bi ne bayit baa ngi nii, fii la ko waxee te fii ak fii, mais da ngaa jël benn contexte boo xam ne lu ñëpp dëppoo la, léegi nga layal ko, woddal ko, mooy da ngaa def liñ naan da ngaa lëntal. Lëntal bi mooy da ngaa jël loo xam ne dëgg la, nga lëntalee ko ay kàcc. Kàcc bi mooy da ngaa waxloo benn nitu Yàlla boo xam ne lam wax waxu la nga wax waxu ko ba pare. Mooy li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: idaa jaaka al munaafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu waaye wallahu yazhadu inna al munafiqina la kaadibun. Bu naafiq yi ñëwee ci yow kat dañ naan la yow yonent bi Yàlla nga, man Yàlla xam naa ne yow yonent bi Yàlla nga, waaye maa ngi seede ne ñoom la ñuy wax du dëgg ci ñoom, te loolu mooy dëgg. Beneen bi liñ def nii defal nañ ko barki démb, nekk naa ci benn panel, benn waxaabi si dugg fa waxal maam Khalifa. Xam naa ne xamutoon ne man ci njabootu maam Khalifa laa bokk. Mu ne maam Khalifa nee na Kibritul Ahmar boo fa demee di nga fa fekk fi muy waxee ne murid yi wax ci ay wax wax yu ñaaw. Ma ne ko li ngay wax noonu du dëgg. Ma ne ko man ci njabootu Khalifa Niass laa bokk. Bu dee loolu ngay wax taf ko fii mu leer. Kibritul Ahmar bi ngay wax kii naa ko Jàng naa ko, maa ngi koy liir bu baax a baax a baax. Andiwu ko mu tëlëfal wax ji dem. Dañoo am léegi, ñoom dañoo am benn slogan boo xam ne dañoo dem a dem ba xam ne maanaam sufiyanke yi dañoo def benn booloo pour fépp fu ñu leen fekk seen pasa bañ nekk ñu koy dajji dajji yu leer naññi. Léegi nag ñu ne xaaral ñu def nag na gaynde ga defoon nag ba ñeent nag yo ñeent nag ya nduroowul couleur yi, xaaral ñu def leen noonu, nañ leen jéem a jaarale fii, jaarale fii pour jéem leen a Pour jéem leen a lekk benn par benn, te loolu du fi jaaree.
Wax nga dëgg de.
Gis nga boo demee ci xalifatul xaaji Muhammad Ñas, la muy tagg sëñ Tuubaa ca Kibritul Ahmar, boo ko demee la mu fay tagg sëñ Tuubaa naa xanaa kii ban jëflante la amoon. Nga ñëw ci.
Doguma la de Omar, am na xasida goo xam ne ab sëtam moo ma ko yónnee, daa lijjanti ba am sama numéro, ne ma na nga xam ne Na nga xam ne ñëpp a ngi lay suivre.
Dinaa la ko envoyé.
Maanaam loolu dafa maa yokk jom sax, na nga xam ne ñëpp a ngi lay suivre. Man lew na ñaseen laa dëkk.
Abonné ci yow.
Ne ma maa xaw ma doomu xalifa bi la, xaw ma sëtam. Billaay, maa ngi ak vocal bi yëpp ak xasida gi da koo photo page bi mooy bi
Man li tax ma abonné ci yow, man li tax ma abonné ci yow leen la mooy damaa romb ngay layal Seydina Cheikh lay goo xam ne maanaam ab tijaan sax pour mu layalee ko Seydina Cheikh ci wax yi mu wax, maanaam loolu sax pour dafay jafe. Ci laa abonné ci yow ne kii boroom xam-xam la. Man tijaan laa, Jurbel laa mokkale alxuraan. Li ngay wax sànq kii ne ko Jurbel laa mokkale alxuraan, fa laa bindee kaamil, fa laa beqee, ci ñoom laa jaxasoo. La ma yor ci xarit yu murid yor ma ko ci xarit yu tijaan, ci ñoom laa jaxasoo, xam lépp. Maandute gi dama lay wax benn maandute gi nga xam
Ana waa ji, ana waa ji daa waaj.
Day daw, day daw, day daw, waa ji mënu fee toog. Dama lay wax benn maandute boo xam ne, benn maandute boo xam ne sama sëriñ bi ma doon jàngal alxuraan, sëñ Omar Sylla, xam ne suñ kër ñun ay tijaan lañ. Daf maa masa woo man, mi ne ma Omar, mi ne ko Mbàkke, mu woo ma ba mu ñëw, mi ne ma loolu andiwu la fi, li la fi andi mooy alxuraan. Xoolal maandute gi.
Kay.
Billa sëñ Omar Sylla damaa woo, ma ne ko Mbàkke, mi ne ma loolu andiwu la fi.
waa tarixa kese Ngay jox sa doom, bu dee murid la ñu bàyyi ko ca murid ga, bu dee tijaan ñu bàyyi ko ca tijaan.
Déggoo li ma la wax.
Wahabis waxuma la jox sa doom de, ndee ko def cours en ligne rek, booy toog un mois doom ji di la saaga wala muy saaga sa sëriñ.
Boo demee xoolal, gis nga benn bibliothèque bi maam Khalifa bind boo xam ne dafay wax relation yi mu wëy entre sëñ Touba wëy ko Seydi Hadji Malick, maanaam wëy ko rakkam Cheikh al Islam, Cheikh Islam wëy ko, maanaam gis nga relation yooyu noonu am ci seen diggante. Loolu noonu amoon fii, ñooñu noonu daan xeexal diine, fekk sa baay moo ngi làqatu woon ca gannaaw tubaab ba, mëntu loon boppam dara. Buñ ne ko dawal mu daw, buñ ne ko toogal mu toog, buñ ne ko sukkal mu sukk. Ñooñu ñëwoon fi tabax jumaa yi, maanaam xasida yi di jolli, café Touba gi di jolli, wasifa yi di jolli suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñooñu amoon ak relation boo xam ne say Alaaji Abdoulaye Niass amoon ko Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick amoon ko Sëñ Touba, Sëñ Touba amoon ko ñëpp ci ñoom, ñuy bindalante ci seen i biir. Nga gis ne ba Seydi Hadji Malick génne àdduna, Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna, sëñ Mbàkke kii bu sa ñëw fa ne woy woy ba samsun wa samsun ama shamsin xaabata, woy woy yu rafet yooyu ànd ak ñoom. Nga gis ne dama naa leen Sénégal dañoo war a sant ñetti ñii, dañoo war a sant sëñ Mbàkke Busa, sant Cheikh al Islam, sant Seydina Cheikh, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Ba Senghor taxawee bëggoon a andi luwaayam yooyu noonu ca assemblée, ñoom ñoo taxaw ak seen i mag ne leen lii du fi jàll. Loolu noonu ñu am ko ci diine ji, ñoom ñu taxawul ñu ko, ñun ñu bëgg a taxaw ay kenn xamul fu ñu jógee ñoo bëgg ñu ko yàqal. Yàlla tere du am. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Kontaan nañ de. Man da xanaa foofu laa daanee rek ma ndax ñun buñ demee ci suñ mbindi sëriñ, maanaam lii wane ne billaahi du wahabis yi duñ seeni morom, da nga fay fekk ñoom ku nekk di promouvoir sa morom. Xoola maam Alaaji Malik, at turuxu kulluhu wa kulluha ilallahi, defe naa noonu la ko waxee. Sëñ Tuubaa tamit même wax bi, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi saw intama ilal jaylaani, gis nga, aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi. Dama ci wahabis nga ne ko yeneen yoon yi danaan la firqat, ñoom ñëpp yoon firqa yi la dana séddali ko 70 kuréel, ñëpp safara lañ jëm. Ñoom loolu lay wax de. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom. Ma Isa, bismillah, maa ngi tuub bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa damay jox kàddu gi ban Basir rek, waaye dama leen a bëgg a wax ne leen li ngeen def kenn du ko def gor. Kebe sama waay la. Xam nga ay nit buñ juboowee, ñi buñ juboowee, bu ngeen nekkee ak benn nit sax ngeen wane leen ne da ngeen a dëngoo ba ngeen waxtaan ba pare, waaye ngeen wane seen juboo gi nag day xam ne moom kese la fi. Te bu ngeen jubóowee ba pare ànd ko boole ko yore xam-xam, Kebe nag day daw.
Waaye man maa ngi wax rek ne wahaabi yi, yéen da ngeen a réeree seen téere sëriñ si. Sufiyanke yi dañoo xam li seen sëriñ si bind. Xam nga bi nga waxee wax ji, jantu suñ baay Aliou mi ngi fi, Big Boss mi ngi woon ci suuf, mais da doon xaru pour yéeg. Khalil Rahman mi ngi woon ci suuf, benn Basir mi nga xamee ne comme ni ko waa ji waxee, lam ca teg nag du ma ko ci teg. Waaye daal alaa kulli xaal ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, ndax porox ndollu amatul fu wahaabi yee mën a jaar amatul. Kon yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Benn Basir, bismillah, salaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Maïssa ak asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gaay, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Sëñ Xalil, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Baaji jëntub dëgg, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ Ousmane Big Boss, gaay maa ngi leen ziar bu baax, ak kayita ak ñu ci kaw ñëpp. Suñ nag borom live, maa ngi ko ziar bu baax, di ziar gaay yëpp. Man nag dama amul sens moom, man dama seetlu moom saa bu mu fekkee kenn wax daanaka bu mu yéegee ba ma jël kàddu mu wàcc wala yooyu, man loolu moom xamuma nu mu demee laa xamut, waaye ci man. Waaye lu ma neex rek léegi sëñ Big Boss leeral ak sëñ Xalil leer na li mu waxal sëñ bi te sëñ bi waxu ko, loolu moom kii man la. Moom nee na comme daa dajale ay PDF yu bari ci sëñ bi kay, da Yàlla li ngay wax war na mën a leer. Problème bi nag mooy noonu li ñuy wootale ñoom njëkk mooy man lépp lañ wax ci seeni sëriñ man xam naa ko te dama koy def sax la jëpp. Sëñ Xalil mi noonu lay def, sëñ bi bi noonu lay def, keneen ak keneen tamit noonu lay def. Waaye nag ñoom dañoo réere seen sëriñ njëkk, moo tax mënuñoo xam keneen. Waaye fi ne ci biir li ma wax rek, maanaam man dama ko bëgg naa ko fekk rek Yàlla, ndax dafa am yu bari yu ma ko bëggoon a laaj yoo xam ne bu ma ko fekkoon moom xëy na dana gën a kii. Léegi jiitu mooy lii muy waxal bàyyi laay yooyu ci boppam moom problème mooy nit boo liggéey mbir, rawatina koy wote ne benn xam-xam nga gëstu daa baax, ndax am na ki chiites yi ñoo xam ne lenn ci kuréelu chiites yi dañu gëm ne Seydina Ali ci boppam xëy na mooy Yàlla ba mooy yonent bi, te lu ànd ak loolu Seydina Ali déglu leen ko. Boo dikkoon fii ci réew mi rek da nga fi gis ñoo xam ne mën nañoo wax ne seen sëriñ mooy Yàlla, est-ce que seen sëriñ moo leen ko digal? Kon nekk ñaari gëstu ba xam la borom tariixa ba nekkoon, yaakaar naa mooy ëpp solo di dégg di wax, te ku boo tamit wax borom xam-xam nga du def noonu. Dégg naa ko itam ci biir wax ji mu ni yonent bi sallam ñëpp dëppoo nañ ci ni, wala boog ci nam waxee moom mooy ki gën ci mbindeef yi. Loolu nag man moom laa gëm, Sufyaan yëpp te it loolu lañu gëm. Waaye Albani mi sëriñam ba dama ne kitaab tawasul, Albani ne amul benn dalil du Alxuraan du sunna bi wane yonent bi moo gën ci mboolem mbindeef yi. Loolu bu toogoon naa ko laaj ba xam moom léegi nan la dox ak moom. Albani sëriñam moo wax loolu kitaab tawasul, amul benn dalil bi wane ni yonent bi moo gën ci mboolem mbindeef yi, du Alxuraan du sunna. Xam nga loolu wax gën a ko rëy. Kon day mel ne kon moom sax kon moom Albani kon da koy delloo ginnaaw. Kon moom lay topp itam mooy man gis naa ci boo demee ci aljaamiu al farid lil asila wal ajuba fi ilmi tawxid boo Abdullahi benn jaaral la bokk ci wahabist yi, nee na Muhammad ibn Abdul Wahab dafa mel ne ab yonent ci biir ay saxaaba. Kon ñoom seeni taalibe wootale na seen sëriñ ak yonent, te bir na ma ni moom fii ne xamu ko ndax du ko jàng sax nag. Kon koy yéen boo fekkee am na kenn ku wute ak yonent yi, yéen la seen taalibe kay fi ñaa wutale seen sëriñ ak yonent. Kon yëpp nag day question yoo xam ne man bëggoon naa buñ toogoon, bëgg naa ma tey bu xëy na beneen yoon buñ fa dajee bëgg naa ko laaj, doom fàtte bu soobee Yàlla. Mooy li Albani wax ne amul benn dalil du Alxuraan du sunna bi ne yonent bi moo gën ci mboolem li suñu borom sàkk. Bëgg na maa xam loolu fan la ko teg. Ñaareel bi mooy dongo Muhammad Wahab bi woote wala Muhammad Wahab daa mel ne ab yonent ci biir ay saxaabaam. Loolu bëgg na maa xam ba xam loolu fan la tege. Mbooleem loolu léegi ñu ko wax Sufyaan rek, ñoom ñi seen maanaam boo demee boo maanaam boo gëstoo tuuti rek, boo gëstoo tuuti rek di nga fekk maanaam ñu wax loo xam ne moo gën a rëy loolu sax. Waaye nag fekk ma fi dëgg Yàlla, su ma ko fekkoon lii man bëgg naa ci leer, ndax lii am na ñu ma ko laaj ci ñoom, waaye moom kii man la doon wax lu leer. Xëy na moom nag ginnaaw ne yéey yaay borom xam-xam la, xëy na su fekkoon li gën a doy waar nag mooy di tuumal nit ba noppi ñoo xam ne da nga ko tuumal te nag maanaam nga amu rëy ci bañ a tuub, bañ a jégalu. Xasida gi mu wax ni ko baax moo ko bind. Mataalihul Basar loolu bantiir la, bantiir la. Te ànd ak loolu toog na ba wàcc maam te nangu di wax sax ni fii rajo Badar. Baax na, na bàyyi gaa ngi doxal. Xam naa ne moom li ñu ci bëgg wax lépp moom kii man la, waaye daal dina war daal dëgg Yàlla.
Mais Ben Bachir, maaleykum salaam. Ben, bëgg naa laa invité de. Gis naa benn baxs bu am solo boo def ci fatwa yi Alpha Ba di def. Gis naa nga bind ci téere temps yi. Topp nga sa waay nag, sa waay bind na téere temps yi de. Affaire Alpha Ba yi la topp la topp fa
Yéen Mataalixul Basar, yow benn Basir sa gëstu moo yeggagul ci Mataalixul Basar rek, mais Mataalixul Basar siiw na de.
Ku bind téere boobu?
Non sérieux, yéen ahlu sunna da ngeen di ñëw di weddi ñun ahlu sunna wal jamaa, maanaam Mataalixul Basar yow yaa ko jàngul rek.
Ah, loolu
Téere boobu moom xanaa daa bëgg a wax Mataalixu Sams far fàtte Sams ji jaay la moom koy Mataalixul Busra la mujj wax sax.
Mataalixul Basar loolu lu leer la.
Kéemaan de la.
En tout cas daal, en tout cas daal en tout cas daal
Xanaa ñu mën nga ñu cee wax ñaari bayit rek.
Waaw, mi ngi tàmbalee ci min huna ilallahi fil xaalidin. Non Ibra Faat, yow li ma lay wax ni xam nga ko parce que da ngaa bañ a wax ne mais gis nga dëgg gi.
Min huna Ah, man kay fi mu ne nii sëñ bi moom yéen moom yéen a ngi noonu rek. Mataalixul Basar ba mu yàgg mu ne Mataalixul Busra.
Mais
Est-ce que bëgg a wax Mafaatixul Bichri?
Mais loolu lan la bëggoon a saxal ne sëñ Tuubaa moo ko bind, Ibra Faati?
Daa mel ni Mafaatixul Bichri la bëggoon wax de. Li sama baay bind mi xam nga faa gi day nuroog taa gi taa tànk xaw ma taa sàqeer geen gi ñuy taa sàqeer.
Mataalixul waaw. Ibra Faati moom la lan
Mafaatixul Bichri faa gi la jaawale taa sàqeer.
Wolof maa lay ziar Ibra Faat, maa lay am na doomu docteur bu tudd nekk suuf Moustapha, yónnee naa ko invitation. Saa ñoom man xam nga docteur Lo njabootam amuñu fit. Maa ngi ko yónnee sànq invitation ni ko yéegal, mais amul fitu yéeg.
Ousmane de gaa yooyu rek lay rëbb Ousmane sonal na.
Mi ngi noonu ci suuf Moustapha moom te moom nee na borom xam-xam la, nee leen ko yéeg na yéeg àggale leen, maa ngi jégal.
Ibra Faati Ibra Faati sa waay moom lan la doon saxal ci lan la doon saxal ci ne mbindum sëñ Tuubaa la?
Moustapha place bi kenn du ko jël, yow lañ ko dencal.
Man dama ko fekkewul.
Ah, moom kay daa mel ne xaw ma Sëñ Tuubaa nee na xaw ma xaatimu nabi na xaw ma lan daal man kay moom daal dana Masaalikul Jinaan
Waaw, loolu ci ban bante ma faat kii nee na ma faati xaw ma Nasr xaw ma.
Ah, Miftaaxu Nasr. Non, maam dafa bëgg, dafa xam naa dafa gis téere bi mënut a liir tur wi. Xam nga comme am na waa joo xam ne nii daa gis lisaanul xaal mu naan ko laasana. Xam nga ñoom dañuy yàq tur. Man mii am na ba ma bis ne tilmison way rab bi yéeg booy bi naan ma tëlëm si tëlëm si waxaa bi si la de, te pourtant day weet na tilmis mënu koo lii naan ma tëlëm si. Booba laa wàcc ma ne kii su ma waxee ak moom dañ may dóor fii man tëlëm si mooy lan day na waar de.
Man daal gaa yi daal yàlla na leen yàlla na leen yàlla yërëm rek.
Nga yow sëñ Xalil, man li ma gën a metti ci ñoom mooy benn mbir moo ne yow téere sëñ Tuubaa amoo ci benn yitte, ñoru la, yitteelu la. Da ngay gis ne sax ñoom dañ koy minimiser. Yow saa boo demee ba bëgg cee wax di wane ne yow da nga koo maîtriser wala daf laa ñor, mais loolu dafa ñaaw. Yow xamoo li sëñ Tuubaa
Man daal bu doon bayit bi ngay wax sax danañ ko fa fekk nga interprété ko nu baaxul. Ma ne waaw, waaye yow bayit ma ngi mel ni kii di doo ko yéeg rek wax ab xadis ne aaya alxuraan la, yàllaa ko wax, billaay walaay taalaay mu ngi nii.
Am na, bari na kay si ñoom.
Diouf Babacar mii ne daan ne umirtu an uxaatila naasa, moom sax mënutoon wax xadis bi. Ma ne ko loolu fu mu ne, mu ne ma yàllaa ko wax, aaya alxuraan la. Ma ba ma ne ko wax nga musiba de, te pourtant da ciy dëgëroon bopp nag.
Te wallahi muy
Xam nga
Mais nag bu ngeen gisee nag entre gis nga
Alpha Ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
wahabis yi ak coranis yi sorewuñ de, yàlla xam ne sorewuñ, ndax ku nekk ñee mënuñu li alxuraan, ñee ñii dañuy jël benn ay hadis ne alxuraan la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mais Omar, Omar may
Diouf Babacar
Waaye da ngay
ma wax.
taxawal tuuti.
déglu nag ba jox la kàddu nag.
Xam nga ñoom li ñu war a bàyyi mooy Alpha Ba def na ko.
Yaa axi
Naajaytukal yawma wa qablal yawmi wali jaxalta fikra fawqa sawmi ja nekk ca wakaanaa qan Mu dem firee ko num ko neex, te la mu firee bayit bi ak la ca Sëñ Tuubaa di jublu jaaju ñoo bokk.
Rahman qulil haqq walaw kaana murran. Bismillah taal.
Na jublu Sëñ Tuubaa sax moom mën naa ne ñu néew ci murid yi ñoo ko xam.
Big Boss, Big Boss, uskut, uskut, s'il vous plaît.
Ñun dañuy firi nii rek ci kaw, waaye liñ ci mën a dégg ci maanaa
Big Boss, may ma bokk.
Déet Diouf Babacar kay ngi nii, su ma ko joxee, soo ko ubbilee benn paas, moo mooy tànn benn paas ci xasida ak Sëñ Tuubaa, mu firi paas bi yëpp. Man ma bàyyi yoonu murid tey, te pourtant day dem di dajji. Mu ngi nii, nekk na tànn paas bu ko neex mu firi.
Waaw.
Maa yow dama laa jox choix, tànnal paas bu la neex nga firi, tànnal.
Ñun ñëpp ci live bi, ça fait location. Lii xasida Sëñ Tuubaa la, mu ngi ci Taysiir, na ko firi ñun ñëpp ñu gis, parce que moom day dajji. Ça fait location. Ñu ngi lay teewlu, Babacar.
Moom mu wax ab xadis ne
Non, lii dafa yomb, lii dafa yomb. Non, andi leen, lii daa yomb, big boss, lii daa yomb.
Wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina.
Wa taabi'ayni, wa taabi'ayni mooy la.
Wa tabi'ina nga naa wa tabi'ayni, mu ne moom mooy gën gu yonent yëpp ak ay sahabaam ak ay ñoñam, ñoom mboole seen.
Wa taabi'in mooy mboole seen. Taabi'in xamoo ko?
Taabi'in ak ñi topp ci ñoom. Tut tut tut. Yow bu dee arab moom, yow arab moom maa la ko dàq, yow Xalilu Rahman. Yow fekk naa ci ay siya, ci ay siya laa la fekk. Babacar, waaw, kii c'est ça, wax nga dëgg de. C'est que ñii dañ baal ma wàcc ndax instant bi Xalilu Rahman, yow fen moom dafa nekk ci yow rek.
Waaye léegi waneel sama benn fen, nee ma fen wi yaa ko fen.
Yow li ngay fen bés bu ne dafa bëri, wallaahi li ngay fen.
Waa tànn ci benn jox ko mbooloo mi.
Bëri na, bëri na.
Waaw, bu bëree kay war nga cee tànn benn ji war laa jafe.
Danga ko war a wan dafa fii moom wan ko benn rek ñu jàll.
Sama gars yi nee nañ ma wàcc, mais baalu beneen
yoon. Sa gaay yooyu dañoo xam ne mënoo wane bi sama benn fen. Man maa la jox 300 personnes, 360.
Yow xam nga ne yow dégg arab sax déggoo ko, yow déggoo arab.
Waaw, loolu lépp dëgg la, ma ne.
Ay siya nga leen di tegal ay xasida.
Waaye de kon xanaa bu ma dégg arab, lu ma doon def ci Cheikh yi, ban làkk laa leen doon wax?
Non, loolu sax ay xasida ngay leen di woyal, nga leen di woyal, nga leen doon woyal.
Déet, xanaa du ma ñëw rek tàmbalee tari, xanaa toog naa bañ jox ma kàddu.
Yow waatal sa digganteeg Yàlla, waatal sa digganteeg Yàlla laa wax, loo fa doon wax ak lu ma fa doon wax.
Yow koy yéegoo woon, da ngaa ne ci suuf di commentaire.
Ah yow.
Da ngaa yéegoon, yow yéegoo ne dama fa doon wax.
Yow nekkal ci ñii rek.
Xam nga ni ba mën a fen yow. Yéegoo ne da ngay wax.
Yow xam nga ne yow moom Xam-xam zéro.
Waaye déedéet, sa digganteeg Yàlla, est-ce que mos ngaa yéeg ci kaw live boobu?
Xam-xam zéro. Jàng say xasida. Waaw.
Sa digganteeg Yàlla, da ngaa yéegoon ci kaw live bi wala man maa yéegoon?
Non, yow dama la fekk foofu nga ci kaw. Yéeguma.
Waaw, yow da ngaa yéegoon.
Dama la fekk ma leen di wax yow lan nga.
Yow da ngaa yéegoon wala yéegoo woon? Loo doon fa nga ko doon waxee fan la da nga doon.
Yow ngay ànd ak ñoom, moo tax yéen ak siixa yi da ngeen bokk. Yow jéemoo leen sax gàgganti ci li ñu nekk.
Waaw, suñ mbokki jullit la. Man Siixa moo ma gënal wahabis. Siixa moo ma la gënal.
Ma ñëw ne leen Tagg leen saxaaba yi.
Siixa moo la gën, yow Siixa moo la gën.
Ma leen tagg leen saxaaba yi.
Parce que man xasida ga ma doon jàng, Sëñ Tuubaa saxaaba yi la ci doon woy.
Du ñu ay jullit. Yow du ay jullit. Li mooy seen jumte gi, ñoom du ay jullit.
Mais Ibra Fati, xam nga fa nga xamee ne wahabis Jamono ji may jamono
Lan la Yàlla wax?
Ma ne Cheikh moo la
ji may
Yàlla ne saxaaba yi saxaaba yi boo leen toppee ngeen gindeeku.
gën, ndax man xasida googu ma doon woy, Sëñ Tuubaa saxaaba yi Aboubacar la doon woy ak Ousmane ak Aliou. Bi ma woyee ba pare, ñu ne ma xasida gi am na solo de, kan moo ko bind?
Fa in aminu bi misli ma am faqad ihtadaw, loolu la Yàlla wax. Man sabaha bi qawmin fa huwa minhum.
Man lan? Xam nga yàq nga aay, yaa ngi naa dégg ba arab man lan?
Man wàcc yéen.
Li nga wax du noonu de, man tashabbaha la ñoo kenn wax man sabbaha.
Sabaxa de mooy sabal.
Déedéet, man tasabbaha, man tasabbaha bi qawmin la wax.
Man tu sabaxa Yàlla tere.
Man tasabbaha wa man tasabbaha de bu leen
Kii Yàlla na dee rek.
Yaa ngi gën a yàq yëf yi di.
yàq sama aay Bu leen yàq sama baat yi.
Waaye yéen kii nag kii.
Yàq sama baat li ko
Moo leen ma am lu ma ko laaj. Baal leen ma rek, baal leen, maa ngi jéego sama sëriñ.
Ousmane, kii xamee fi moom, Ousmane xamee fi moom.
Qawmin fa huwa minhum.
Diouf, wuy ma.
Yéen moom arab moom arab moom maa leen ko dàq.
Voilà, merci. Ah Diouf, wuy ma, man ay olof laa lay wax léegi. Docteur Lo dafa joxa bi Seydina Omar.
Moo yow yow Moom Fatiha yow moo ko loo Fatiha di ma fonto.
Waaw, d'accord, wuy ma. Waaw, léegi wuy ma, lan ngay wax docteur Lo mi nga xamee léegi daa dem ci Seydina Omar ni ko bu dee lii nga ci jublu, da ngaa wuuteeg yonent bi, dañ lay ñaanal njéggal doo, mais ay dootuñu la toppati, xam ne say kàddu ak kàddu say ak yonent bi dañoo woroo.
Waaw.
Docteur Lo nee na Seydina Omar bu fekkee li mu wax ni bidaa bii bidaa bu rafet la, da cee jublu bidaa sharia.
Maa ngi wàcc.
Nen nañ ñaanal njéggal Seydina Omar te xam ni kon dafa wuute ak yonent bi, dootuñu ko topp. Nee na doot te yonent bi moon topp leen, mu ni dootuñu la topp yow Seydina Omar, dañ la fi bàyyi dem topp yonent bi. Lan ngeen di wax docteur Lo?
Waa bi si panel bi panel neutre la, ku ne mën na fee débat. Lu ngeen di daw fii, coranisé ñëpp fi ñëw di ñu saa di ñu saa.
Wallaay wallaay wallaay, séeri aca ala mu dem na, man dama nekk ci ala la ah Wàcc na, waaw, ku ko wàccee.
Lan moo kenn wër confrontation. Man coraniste sax moo gën a ñeme wahabis confrontation.
Kayta yaa ngi fi. Kayta, est-ce que doo àggale li nga doon wax?
Man kay xam naa maa
Mooy loolu quoi.
Te kaña yu bëri ci suuf nag, kaña yu bëri du ngeen yëg leeral sunna am ci tiyaaba. Ñàkk bopp wahabis.
Xoola affaire reewande yi ñu def.
Fële ko jël Dama nekk si mbedd nii di dox moo tax.
Xoola affaire reewande yi ñu def rek, lii lañ tuumaal yonent bi ne lii la doon solo lii. Xoola affaire reewande yi, lii mooy sunna.
Yéen ma mar
Ah.
Yéen waa sunna.
Xoolal rek, xoola affaire reewande yi, lii mooy sunna. Après ñu bëgg a taxaw ne yonent bi nii la doon solo, mel ni koo xam ne sa tailleur daf la jëral faux mesure. Lii la yonent bi doon solo. Xoolal bii imaam. Xoolal lii.
Big Boss, Big Boss, Big Boss, maanaam lii ak kii la daal maanaam.
Xoolal lii.
Maa ngi ziar mbokk, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Xaaral ba nuyu gaay bu noppi. Suñu taqdis, maa ngi lay ziar baax. Ousmane Fall, sëñ Obor Kayta, Nabi Xaadimul Xadim la yàgg bu ñu mulee yàlla kese. Ah, maa ngi ziar ñëpp. Ala kulli wahabis yi moom ñu ngi noonu. Maa ngi ci suuf, maa ngi yërëm sawaay loolu nag. Waaja kebe Sëñ Tuubaa nee na man bay du sax bay du jéem naa ko jàpp ba sonn, mën maa fex ba jàpp ko. Bay du rek kaaka woo xam ne sëñ bi bëkkatu waa Sëñ Tuubaa Mataali'ul Bichri, Mataali'ul Bichri kenn xam mooy lan. Sëñ bi ñeme yàlla lañ def, yàlla xam na ko, dañoo ñeme yàlla ba yàqu. Mais ala kulli tey moom mett na ci ñoom. Waa bi ñu noonu seen sunna si ñu topp mooy sunna waa ji Muhammad ibn Abdul Wahab, ceddo boobu nekkoon Najd, ahadu min al jahiliya, ak seen paa yu mujj yi nga xam ne sa waay jànguñu defuñu la ca ginnaaw mu ngi ñoo rey coon naan sunna. Nañ tey seen sunna. Bu fekkee loolu mooy sunna moom doyal nañ ci sëkk. Waaw, bu fekkee li ñu nekk nii mooy sunna, doyal nañ sëkk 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 ci sunna. La suñ bay jaxat doon wax bi la ña suur naa ci këll bu doonu ñam may wàccu mbaa may gàll. Waaye seen sunna si moom foofu la toll ci ñun léegi. Sunna soo xam ne sa waay yow fen rek, fen rek, fen rek. Waaw, Sëñ Tuubaa moo wax lii. Fan la ko Sëñ Tuubaa wax? Nga ne Mataali'ul Bichri, Mataali'ul Bichri moo dal sëñ bi. Ah, wala nga ñëw di wax bay doo xam ne sa waay yow sa jëm bopp sax xam nga ne lii du arab, bëkkaatu waa Sëñ Tuubaa. Ñëw naan dafa am ku woote ab yonente. Waaw, suñu saaka moo wax loolu. Kon ñëw naan dafa am ku woote ak yonente. Fii kan moo fa woote ak yonente? Ñoom waa kër Baye Laay moom yaakaaruma ne donte nag xaw ma ci lu bare bare ci ñoom, wax dëgg yàlla, waaye déggaguma kenn ci ñoom ku ne ñoom ab yonente bu bees lañu. Ak sa nañ bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxut, caaxaan baaxut. Li ñuy woote bu fekkee dëgg la ci ñun, nañu taxaw fii ci live fi débat leeral ko. Lii mooy sunna, yéen ci ay caaxaan ngeen nekk, wax ko mu leer. Mais yéen ci caaxaan ngeen nekk goo xam ne saa buñ la woowee nga daw. Waaw, saa yuñ ne la kaay ci seen téere sëriñ si nga lànk. Moo léegi sa waay léegi affaire day bëgg a métti, day bëgg a métti.
Lisaanu xaal, lisaanu xaal, maa ngi lay jéggalu, dagguma la, waaye dafa am lu ma la bëgg a leeralal. Yow mi ne xamoo ci lu bari. Man dëkkoon naa Cambérène. Bu ñuy nodd, ni nit ñi di noddee la ñuy noddee, bu ñuy julli, ni nit ñi di jullee la ñuy jullee. Buñ sëlmalee julli daal, xam naa ne benn baat la ñuy tudd muy laa ilaha illallah, di ko répéter et plusieurs fois. Buñ li xaamee ni nit ñi li xaamee la ñuy li xaamee, penku la ñuy jublu, faatee aw saar wala ñuy jàng wala faatee ku aaya. Lii moom xam naa ko. Leneen lu dul lii nag moom waxi nit la, waaye man moom xaw ma ci lu weesu lii, ndax dëkkoon naa fa, maa ngi dëkkoon Cambérène fu ñuy wax Petit Palais. Comme yow leeru la, dama la bëgg muccal, moo tax ma leeralal la lii kon incha allah.
Macha allah, maanaam loolu rek mooy lislaam. Loolu kese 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 mooy lislaam fi dool nii. Xam nga wax fi mu toll nii yi ñuy détails yi ngay gis ay shirk ak ay bidaa ak yooyu, ay détails la rek, mais yooyu ñaareel li mu joué ci lislaam bariwut. Donte nag xëy na gars yi jël nañ ko teg ko ca kaw ba jàpp ne nit ki faaw mu ne pour mu nekk ab jullit faaw dañ naan kii nit bidaa la wala nangam ak nangam ak nangam. Déedéet, loolu dara, loolu du dara. Yàlla ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, woo leen ci benn baat boo xam ne moo ñuy boole. Baat boobu mooy ñu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, an laa na'buda illa allah Wala nushrika bihi shay'a. Loolu rek mooy diine. Umirtu bi an uqaatila naas hattaa yashhadu an laa ilaaha illallah. Dañ maa digal ma xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah. Buñ ko defee, fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqil islam. Buñ ko defee, seen deret ak seen alal ñoŋ na. Léegi nag la ca des Yàlla la, mooy di xisaab. Mais suñ tuwaa bu dee suñ tuwaa loolu jàngale: wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonoo, jàppe leen ko muy ab julit. Xadis ba, saxaaba boobu nga xam ne waa ji di dugg ci, day dugg ci jullit ñi di rey bañ jekko ba kaa rey, mu wax laa ilaha illallah. Benn waaye di ko teewlu, di ko teewlu, di ko teewlu ba mu rey benn rek, mu gaaw jam ko. Ba mu ñëwee ci yonent bi ne ko rey naa ko, ndax lan? Laa ilaha illallah da ko wax waaye gëmu ko. Yonent bi daal ne ko ndax yaa xar ab xolam ba xam gëm na li mu xam gëmu ko. Maanaam laa ilaha illallah mooy li teqale diggante jullit ñi ak yéefar yi. Nit ku ko gëm di ko wax, di julli di ca def, kooku suñ bi kenn mënu kaa, kenn gënu kaa nekk ab jullit. Ya ca des nag ay bidaa ak yooyu noonu, sawaay yooyu moom muy noonu. Te ñoom ñoo gën a nekk ñëpp nit bidaa, ñoo gën a nekk ñëpp ci àdduna nit bidaa. Maanaam bidaa moom ci wahabis la commencé, ci leem. Xam nga dañuy wax ne suñ Baay Amar mi fi ñëwoon léegi, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Bidaa yëpp mas na kaa nangu ba mu des benn bidaa, mooy bidaa bu jëm ci wàllum xaqida. Ñoom nag bidaa ci wàllum xaqida lañuy def, séddale seen pas-pas def ko ñett. Loolu gën a nekk bidaa dafa am. Bu ñu fantuwaay, maa ngi jégalu bu baax a baax nag suñ gaay yi.
Macha Allah, sëñ Lisaan, kàddu yi am na solo de. Yow moom boroom xam-xam nga, waroo fi di géej. Yow ak Mohamed Ben Basir. Ben Basir moom xam naa ne moom ci téere yi lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, ci lay lekk, ci lay naan. Moom Yàllaa ko nattoo mu bëgg xam-xam. Ñu koy ñaanal suñ borom barkeelal ko te mottali mébétam ba mu dem bay bokk ci ñiy liggéeyal sëriñ bi ci ni mu gën a kawee ci xam-xam. Waaye li fi jote xew nii rek, seeni mbir yëpp noonu la demee. Maanaam aw nit lañ ñoo xam ne lépp luñ la wax ay fen la. Tàmbalee ko nag ca seen kilifa, lépp lu ñu la wax ay fen la. Du Alpha Ba, du Ismaïla Diallo, du Omar Diallo, du kenn. Xoolal Omar Diallo, benn bis mu toog di daxwa ne Sénégal da ngay dégg ñu naan diw amul moroom. Daan ne loolu njuumte la, ku amul moroom amul. Ndax lu tax? Diw mooma day lekk, day naan, day nelaw, day am ay soxla di ko doxi. Waa est-ce que ngay lekk di naan tax na koo jóg nga doon moroomam? Déedéet. Mais yonent yi dañ daan lekk di naan di nelaw, di am ay bor, di dem ci marché yi di jënd di jaay. Mais est-ce que yem nañu ak ña taxoon Yàlla yebal leen te ñoom? Déedéet, mënu ñoo yem. Ñoom ci seen biir sax, buñ delloo ci Alxuraan, suñ borom wax na ne dafa jël ñenn ñi teg ko ci kaw ñenn ñi, wala boog jox na ngëneel ñenn ñi te joxu ko ñeneen ñi. Tilka rasulu fadal naa ba'dahum. Nga dem ci Alxuraan, suñ borom naan unsur kayfa fadal naa ba'dahum ala ba'din wala laaxirat akbaru darajaat wa akbaru tafdilan. Xool leen ni ñu gën a leen ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Waaye nag wala axiratu la mujj mooy alaxira akbaru darajaat, moo ëpp ay daraja, wa akbaru tafdilan, moo ëpp ay ngëneel. Nga ñëw ci àddina ni ko Yàlla di dogale, gis koo xam ne day employé 100 000 personnes, weer bu dee mu mën leen fay 100 000, kii mu fay ko 50 000, kii mu fay ko 200 000, te alalam du jeex. Gis koo xam ne palaat la yor, def ci ñetti mbuusu tàndarma wala yor guro du ko jaay. Maanaam marchandise am yëpp boo ko estimé woon motul 10 000 francs. Gis koo xam ne Sénégal gépp mën na leen a may ku nekk 1 milliard, ku mel ni Elon Musk, ku mel ni Khaby Lame, ku mel ni Mark Zuckerberg, ku mel ni Bill Gates, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku ci nekk mën ngaa may sénégalais bu nekk 1 milliard te sa alal du yëngu. Kon est-ce que nit ñi yem nañu? Déedéet, du ci diine, du ci àdduna. Waaye loolu lan moo leen dugal ci ñu bëgg saxal pas-pas yooyu? Mooy.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.